Bismillahi rahmaani rahim. Sabbi isma rabbikal a'la allazi xalaqa fa sawwa wallazi qaddara fa hada wallazi axraja mar'a fa ja'alahu ghutha'an ahwa. Sanuqri'uka fala tansa illa ma sha Allah innahu ya'lamu jahra wa ma yakhfa wa nunyassiruka lil yusra fadhakkir in nafa'ati dhikra sayadhakkaru man yakhsha wa yatajannabuha al-ashqa allazi yasla naran kubra summa la yamutu fiha wa la yahya. Qad aflaha man tazakka wa dhakara isma rabbihi fa salla. Bal tu'thiruna hayata ad-dunya wal akhiratu khayrun wa abqa. Inna hadha la fi suhufi al-ula suhufi Ibrahima wa Musa. Sadaqallahu al-azim.
Macha Allah, jërëjëf. Noo tudd?
Mourtala Amar.
Sëñ Mourtala Amar.
Waaw.
Daa mel ne kon Amareen nga dëkk.
Waaw.
Kan mooy sa waajur?
Moustapha.
Sëñ Moustapha Amar. Waaw, noo jàngate, looy soññ sa yeneen morom yi?
Ah, alxuraan.
Looy soññ sa yeneen morom yi?
Alxuraan.
Alxuraan nga leen di soññ ñu gën see lan?
Ñu gën see yokk. Waaw.
Ndeysaan, noo gisee daara ji nag moom mooy?
Ah.
Daara ji.
Neex na de.
Ah, ndeysaan. Ñaanal, looy ñaanal sëñ Daam?
Maa ngi koy ñaanal baax. Loolu bëgg Yàlla na ko Yàlla fay.
Ndeysaan, jërëjëf. Waaw, jërëjëf. Ñuy santaat Yàlla sun borom bu baax a baax mi ñu mayaat kàttan ban ñëwaat di defaat seen émission ëttu diine, seen info Senejet. Nga xam ni wax dëgg Yàlla seen bi ñëpp xam nañ ko, ndax Yàlla dogal na ni ki ñu seet si tey muy Serigne Dame Abdourahmane Lo, mel na ni da koy suivre lu bare bari. Yàlla dogal nag ñuy tànn nga xam ni comme Mbàkke jeexante li nekk Mbàkke ak daara yeeg yëpp, maanaam fu diina war a nekk rek ñu fay dem. Tey nag ñu seet si woon sëñ Daam Abdourahmane Lo. Bu ko defee dañ koy tàllal suñ micro rek mu nuyoo, bu nuyoo rek ñu seq ak moom ay laaj yoo xam ne dañ si mën a jariñu. Bismillah.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi alqaa'il fi kitaabihi alhakim. Allahu nazzala ahsana alhadiisi kitaaban mutasaabihan masaaniya taqsairu minhu juluudu alladina yaxsawna rabbahum summa taliinu juluuduhum wa xuluubuhum ila dikrillahi zalika hudallahi yahdi bihi man yasha wa man yudlilillahu fama lahu min haad. Walqaa'ilu aydan li nabiyihi Muhammad sallallahu alayhi wa sallama fastamsik billasi uuhiya ilayka innaka ala siratin mustaqim wa innahu la dikrun lak wa li qawmika wa sawfa tusaluun. Sadaqallahu alazim. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi ñuy seetaan yépp te di ñu déglu, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu te di leen ziar, di jaarale nuyoo bi ak ziar bi ci jëmm yu tedd yi teew si ci suñ kanam di waa Senejet. Di leen nuyu bu baax te di leen ziar, di leen bëgg itam ci dikk gi ngeen dikk siyaare suñu fii ci daara ji. Di ñaan suñu borom ci seen bi Yàlla jëmale ko ci kanam ba lépp lu ngeen ci mébét ci liggéeyu lislaam ak liggéeyu sëñ Tuubaa suñu borom defal leen ko. Sëñ Pape, xanaa kon ñu taxaw foofu ba nga dellusi.
Waaw, jërëjëf sëñ Dame, comme noonu nga ko waxee rek, ndax wax dëgg Yàlla comme dañ see yor benn émission muy ëttu diine, wax dëgg Yàlla ñun lu baax lu nekk rek li nga xam ne mbiru Yàlla son borom la dañ kaa war a yaatal. Ndax daara ju toll nii wax dëgg Yàlla nekk fii si ginnaaw raay Mbàkke Murit, xañ na am nañu ko xam, am nañu ko xamul, waaye macha Allah nga xam ni gone yi tuut tuutaan yi nga xam ne jàngal leen yombul, nga disi tam nabi te ñu baree bari ak âge bi nga toll nga yor daara di ko jàngale, bàyyi lépp di liggéeyal Yàlla. Wax dëgg Yàlla, Yàlla rek moo la mën a fay. Kon sëñ Daam dañuy wax rek maanaam laaj sëñ Daam fan la fekk baax, maanaam ban dëkk la juddoo ak fan la dalee am njàngam alxuraan.
Jërëjëf sëñ Pape, ñoo ngi dellu si waat di nuyoo bu baax te siyaare. Waaw, ñun de wax dëgg Yàlla Mbàkke Bool gi fii la ñu gënee àdduna, ci barab bii nga ñu fekk fi lañ gënee àdduna. Suñuy at itam xam naa du sori 60 fii ñu nekk. Suñu waajur di sëriñ Abdou Yacine loo lañ koy wax. Sëñ Abdou Yacine it sëñ Mor Absa ko jur. Sëñ Mor Absa moom yaakaar naa ne ci yoonu ñëpp xam nañ ko, ndax ci mag ñi àndoon ak sëriñ Touba ci la bokk. Sunu waajur wu jigéen itam soxna Xadi Jaxate, soxna Ummi Lo mooy waajuram, moom itam Mbàkke Bool gi kenn du ko fi laajte. Soxna Ummi Lo sëñ Mat Lo Dagana ko jur. Loolu daal ci gàttal mën nañ la ko wax ci ñun. Waaw, gannaaw bi loolu amee itam suñu njàngum alxuraan ñoo ngi ko dale fii ci kër maam Gumba Ngoone gi, moo ñu dalal alxuraan, ñu nekk fi ba fer ijji.
Maa ngi fàttaliku jamono yi biñ ma fi jëlee di ma yóbbu daara ja, booba noo ngi toll ci sóoratul jumaa, maanaam yusabbihu lillahi maa fi samaawaati maa fil ardi malikul quddus. Foofu la toll woon ci njàng, ñu door ma fiy jóge yóbbu daara ja. Waaw, loolu daal xam naa.
Waaw, macha Allah. Waaw, ndeysaan. Waaw, loolu moom daa matal leeral, ndeysaan. Bu ko defee ndax it ñu baree bari dañuy gis nit te duñ xam nan la demee. Kon nag loolu moom wax dëgg Yàlla lu wér la. Waaw, sëñ Daam, ñu bëgg a ñëwaat rek ndax comme ni ma ko waxee woon rek si tàmbali bi, jàngale daa doon sax, maa ngi tuub si kàddu yi, maanaam am na ñoo xam ni boo leen doon fay àdduna ak la si biir duñ ko def. Te yow wax dëgg Yàlla ban la xamee ban xàmmee ba léegi si njàngale alxuraan lan la xamee. Yaakaar naa ni daara ji ni mu mel nii melu ko woon. Mel na ni mi ngi gën a yokk. Te dañuy ñaan Yàlla mu gën a yokk. Waaw, loolu daal moom lañ bëgg nga indi ñu si ay leeral, maanaam yow yaa opté rek ngir jàngale alxuraan wala loo xam ne loo yàgg bëgg la wala déet daal.
Waaw, jërëjëf sëñ Pape. Waaw, comme noonu nga ko waxee de, xam nga àdduna bi moom daanaka ni lépp loo gis rek dafa am lu ko waral, du hasard daal. Ndax ginnaaw ñun xamuñu lu dul jàng ak jàngale, ci lan ñu yare. Ndax gannaaw bi ñu fi jógee itam ñu yóbbu ca daara ja Mesare ga ñu jëkkoon a nekk, ba niñ fa jógee dem fu ñuy wax Muré, ba niñ ñëwee Touba nekk fa ba Yàlla dimbali nu ñu wàcc. Daj lu nekk itam ci alxuraan, jàng xam-xam itam ci Touba gi lañ ko defee, diggante kër sëñ As Jaxate gi ak barabi jàngukaay yi nekk foofu rek. Fii la ñu jàngee liñ jàng ci wàllu xam-xam ba niñ fi jógee ñëw Ndam Al Azhar gi jaar nañ fi. Waaye loolu yëpp bañ fi jógee itam, kon bu doon métier la muñ doon jàng, nga xamante ki nga xam dafa jàngi tailleur, ñu ne ki ab tailleur la, wala ki jàngi oto, wala ki defi mécanicien wala leneen. Kon ñun dañ naan suñu métier kon mooy jàng, ndax moom lañ ci lañ ñu dugaloon, ci lañ ñu yaru, moom lañ xamoon. Yàlla dogal na itam bañ ci jógee ñu génn réew mi doxantu ji tukki ba gis lu bare bari ci àdduna, xam lu bari itam. Waaye dafa mel ni itam dellusiwaat gi kon coobare suñu borom la ak lu nu war, ndax loolu rek xam loolu lan war a liggéey. Te it daara ji itam dama leen koy wax, ndax suñu maam suñ Mat Lo Dagana sanc na ay dëkk yu bari, waaye fu mu mas a sanc def na fa daara, bënn fa teen. Loolu teen bi nekk fii yéen gis ngeen, xam ngeen ko. Waaw, teen suñ Mat Lo Dagana bi. Daara ji itam donte xamu leen ko, dégg ngeen ko, xëy na ngeen di tuut tànk, waaye bari na fi ay mag, ay kilifa yoo xamante ni foofu lañ jaar. Ki fi nekkoon di jàngale teen di maam Gumba Ngoone, di mbokkam, di doom ndey, moo ko jële woon Njaarnde indi ko fii, mu nekk fi di jàngale, yoro daara ji. Kon dafay mel ne daara sampub sëñ boobee nga xamante ni moom mooy sëñ Mat Lo Dagana moomee àndoon ak sëñ Touba. Ñoom seenub samp toujours noonu la. Kon loola rek moo dellusiwaat di lii. Man noonu rek laa ko gisee, mooy daara ji tey. Waaw, ñu fas yéene itam góorgóorlu roy ca seen tànk yi, doonte mënuñoo mel ne ñoom itam, taasu ci seen barke rek, ñaan suñ borom dimbali. Waaw, ndax kat dañuy wax ni sëriñ bu mag bi dafa wax ni kenn ku si nekk di am nga li ñuy wax gimiñ, maanaam cat dugg na la. Maanaam nag mooy lii catam moom mooy bëggoon a mën a nekk Touba di fi jàngale alxuraan, te suñ borom dogalu ko. Ba tax na képp koo xamante ni nii Yàlla baax na la loolee itam nga man ko caa wuutu, nekkal ko ca, sant Yàlla nga ca war a def bu baax, te jéem caa góorgóorlu, sellal ko, jàngale rek ngir Yàlla nag. Waaw, te xamante ni ku def ngir Yàlla suñ borom moom moo lay fayal boppam. Lii rek daal mooy daara ji ci gàttal. Daara ji nag Tasawudu Sixaar lañ ko tuddee, waaw.
Bëgg xam sëñ Daam moom bi mu Yàlla dogalee mu jàng am jàngam, jàng kiyam ba wàcc noonu, moom ñaata kaamil la bind, ak kaamil yooyu kan la ko jébbaloon, ak it sëñ Daam moom kan moo doon wasilaam si yoonu Serigne Touba wi.
Daal laaj sëñ Pape. Waaw, noo ngi dellu si waat di siyaare bu baax. Wax dëgg Yàlla nag moom jotunoo bind kaamil. Waaw, wàcc nan waaye jotunoo bind kaamil. Waaw, taxul itam nag ñu bàyyi ko, toujours ñoo ngi ci, maanaam ñoo ngi ci alxuraan ji daal, suñu borom defal nañu ci ndimbal, waaye kaamil moom binduñu ko. Waaw, sunu wasila itam maanaam Daaru Xudoos mooy suñu bunt ci yoon wi. Waaw, ci sëñ Mbàkke Mouhamed lañ jokk woon, waaye jamono ji sëñ Ousmane Mbàkke moom sëñ Seex mooy suñu sëñ. Waaw, ci gàttal bu fekkee loolu ngi leer.
Waaw, macha Allah, am na solo.
Waaw, comme ni nga ko gisee nii rek, ndax waa mel ni daara ji par ay catégorie la, ndax am na si ñoo xam ne ñii am nañ 10 at, ñii am nañ ay 12 at, xam naa 15 at bu si amee xam naa ni bari na bariwul. Am si ñoo xam ne ay 6 at, 5 at la ñu am. Te wax dëgg Yàlla xañ na am na si ñoo xam ne fi mu toll nii ñëwuñu, ndax am na ñoo xam ne dañuy jàng français, mel na ni par dimanche ak samedi la ñuy jàng si. Waaw, te mel na ni lii nii yow sa jëmmi kase mënoo ko taxawu di ko yor di ko jàngale. Maanaam jëmmi daara ji nan lay doxee, maanaam jëmmi daara ji nan lay doxee, ndax xam nga alxuraan sax kenn mënu kaa fayu, waaye nan naka lay demee, ndax dafa am lim boo xam ne booy laaj parents yi wala xale yi wala nan la demee daal. Loo si kii loo xam ni moom yow dana baax comme boo bëggee àlliwu ay téere yun mën a jànge, moom programme bi nan lay demee daal ñu xam.
Jërëjëf. Waaw, programme bi dem maanaam ni mu demee comme wax nga dëgg, ndax xam nga ni li nga fi fekk kenn mënu leen a jàngal, ñaar mënu leen a jàngal. Waaw, jëwriñu daara ji nag da ngeen ko fee fekkul, xam ngeen ko bu baax, sëñ Cheikh Fall moo jëwriñ moo jiite daara ji. Waaw, nekk na fi ak ku ñu wax Alaaji Saaxo. Alaaji Saaxo moo nekk ne taxaw, moom itam ci jàngalekat yi la bokk. Ak Moodu mi taxaw, moo itam Moodu Saaxo moom it ci jàngalekat yi la bokk. Moom sax Yàlla dogal na fii la wàccee. Waaw, fii la jànge ba wàcc. Waaw, doon ko jàmbaare itam, moom itam bëgg alxuraan ba jamono yi nekk mi ngi ci. Bi mu demee ba dellusiwaat itam ne xam ne dafa bëgg a nekk ci daara ji ànd ak ñun liggéey bi, ñu ne ko bisimilah. Waaw, jamono yi sax sama doom ji Maam Mor moom itam mi ngi fi di ñu jàppale ci daara ji, ndax moom it fi la wàccee. Waaw, bind na kaamil jëbbal ko sëriñam. Xam naa sëñu ma ne mokkal na, waaye xam naa ne miin na alxuraan lool. Ba ci Omar mais ñoom ñëpp, waaw, ñi ngi fi diñu jàppale ci daara ji. Waaw, li wér daal ñeenti jàngalekat a ngi fi yoo xamante ni ñoom toujours ñi ngi fi. Xale itam ku ci deful dara itam ñëw di ñu taxaw di ñu jàppale ci daara ji. Noonu daal la daara ji doxee. Bu dee wàllu li nga xamante ni moom la ñu sasee parents d'élèves itam, ku fi indi sa doom nga xam ni da nga koy warlu nag weer wu dee ngir ñu mën ci lijjanti mbirum ñooñu ñuy jàppale ci daara ji ak li daara ji soxlawoo, kenn ku si nekk 200 lañ lay laaj.
Chaque weer.
Waaw, chaque weer 200 lañ lay laaj. Waaw. Am na itam nag ñu fi féete ñoo xamante ni ay internat lañ leen di tuddee, nga xam ne ñoom dañoo dëkk ci daara ji, seen lépp daara jee ko yor, ñoo 4000 la ñuy joxe weer wu dee. Loolu daal mooy doxalin waaw.
Auzu billahi mina seytaane bismillahi rahmaani wadduhaa wa layli isaa sajja maa waddaaka rabbuka wa maa qalaa wala aaxiratu xayrun laka minal wala sawfa yu'tika rabbuka fatardaa alam yajidka yatiiman fa'aawaa wa wajadaka daalan fahadaa wa wajadaka aa'ilan fa aghnaa fa ammaa yatiima falaa taqhar wa ammaa saa'ila falaa tanhar wa ammaa bi ni'mati rabbika fahaddis.
Macha Allah, soxna Binta Thiam.
Waaw.
Foo dëkk?
Man Njakkalak.
Looy wax sa moroomi jigéen ñi toll ni yow, loo leen di soññ?
Soññ leen pour ñu jàng ba mokkal.
Daara ji ñoo ko noo ko gisee yow daara ji?
Daara ji baax na te dama bëgg ñu baax. Xale yi jàng ba wàcce.
Ndeysaan, waaw, yow loolu nga bëgg?
Waaw.
Da ngaa bëgg jàng ba wàcc.
Waaw.
Yal na la ko Yàlla defal.
Xam nga loolu moom dëgg la, ndax alxuraan day loo xamante ni nii ci la lépp nekk. Waaw, lu ñuy sàkku ci yiw ak lu baax tey ak ëllëg suñ borom daf ko def ci alxuraan. Waaw, loolu sëriñ bi wax na ci lu baree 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 bari ci ay waxam. Waaw, sëriñ bi dem na ba wax ne sax yow mi nga xam ne yaa jàpp ci sa loxob doom indi ko ci daara ji ne dama bëgg ñu dalal ko, ñu bindal ko baasin ci àlluwa ji mu ne baax, nee na yow waajur wi ko jur, ñaari waajur wi ko seq, ndeyam ak baayam ak sëriñ bi koy jàngal, suñ borom far na seen wutul dajji seeni jëng ca safara. Kon loolu xam nga ni waaw. Waxay suma yu basmilu sabi fii maktabin yaktub lahu aliyu wa walidayhi wa liman yuallimuhu baraatun min naari faqtani. Kon loolu kenn mënu koo fay. Alxuraan rek mooy dëgg. Sëriñ bi daf ne lépp lu ñu sàkku tey ëllëg ci lu baax, kitaabu zil jalaali wal ikraami, téere bi Yàlla mii alxuraanul karim, fiihi jamihu su'li wal maraami, li ñuy sàkku lépp mu ngi ci biir. Kon liñ ci mën a wax daal bari na, bari na lool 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 lool.
Maanaam nag jafe-jafe yi moom lu ci bare bari jëwriñu daara ji moom moo koy jànkonteel, ndax itam loolu fi mu nekk nii ni nga ko waxee rek, am na ñoo xam danañ la indil sa doom, waaye daanaka ni 200 yooyu léeg-léeg nga topp leen ci ba weer wi wala ñu tegale ñaari weer wala nangam sax, waaw leen li sax dana àgg ci ne leen demal toog wala demal na sa yaay mu ñëw, yooyu yëpp da ciy am ndax doy na waar. Waaye taxul itam maanaam même demal toog googu sax wala delloo xale bi man du ma gën a toujours dama koy wax ne ko del leqante del maslaa rek, waaw, ndax ñun ñoo am lu nu bëgg te itam loola maanaam séentuwuñ ci, xooluñu ci maanaam lii nu ñuy jox, waaye fay ak suñu borom, ndax da nga ciy nekk bis bu set dara jóge la feneen loo xamante ni xamoo lu ko indi, bis bu set nag nga di ko gis, waaw. Kon nga xam ni li Yàlla wax nag wa man yattaqillaaha yaj'al lahu maxrajan wa yarzuqhu min haysu laa yahtasib, min haysu laa yahtasib jóge da ngay xéewal yoo xamante ni doo xam fu muy jóge, te nga jàpp ni maanaam nekk gi nga nekk ci Alxuraan ji di ci góorgóorlu ngir Yàlla moom moo la ko waralal. Ba tax na loolu itam dama koy wax, waaye xam naa daal li gën mooy ñun ñëpp ñu bokk ci jàpp rek, ñun ñëpp ñu bokk ci jàpp, kenn ku ci nekk loo mën nga def ko ci ngir Yàlla, ndax mbaar mii ngeen nu fekk rek ba mu biñ koy tàmbali di liggéey, xëy na yoroon nañ loo xamante ni mënoon nañ koo def ci yeneen yitte wala nu dugal ko ci leneen loo xamante ni moo nuy lu rentabilité wala ci feneen. Waaye itam boobu itam dem nañ ba gis ne mbaari seng yi fi nekkoon xawoon naa gàtt, tàng naa xale yi ba ci néeg yi ñu doon jànge, loolu yëpp moo ñu dugal. Te itam li ñu fas yéene mooy lu ñu am def ko ci, dañuy ñaan sax ba mu doon ay yeneen daara daara, xëy na ñàkkul am nañ feneen ay terrain wala yeneen yoo xamante ni ñi ngi ciy def ay xalaat yu demoon daal ngir Tasawudu Sixaar gën a jëm ca kanam, ndax lépp liggéeyub lislaam la te liggéeyub sëñ Tuubaa la, te xam nañ ni sëriñ bi lépp lu ko waaye di defal nekk ci Alxuraan ji moo ko gënal. Sallallahu alayhi wa sallam itam loolu la wax, ki gën ci yéen mooy ki jàng Alxuraan te di ko jàngal.
ثم بيوم القيامة ولا أقسم بالنفس اللوامة أيحسب الإنسان أن لن نجمع عظامه بل قادرين على أن نسوي بنانه بل يريد الإنسان ليفجر أمامه يسأل أيان يوم القيامة فإذا برق البصر وخسف القمر وجمع الشمس والقمر يقول الإنسان يومئذ أين المفر كلا لا وزر إلى ربك يومئذ المستقر ينبأ الإنسان يومئذ بما قدم وأخر بل الإنسان على نفسه بصيرة ولو ألقى معاذيره لا تحرك به لسانك لتعجل به إن علينا جمعه وقرآنه فإذا قرأناه فاتبع قرآنه ثم إن علينا بيانه كلا بل تحبون العاجلة وتذرون الآخرة وجوه يومئذ ناظرة إلى ربها ناظرة ووجوه يومئذ باسرة تظن أن يفعل بها فاقرة كلا إذا بلغت التراقي وقيل من راق وظن أنه الفراق والتفت الساق بالساق إلى ربك يومئذ المساق فلا صدق ولا صلى ولكن كذب وتولى ثم ذهب إلى أهله يتمطى أولى لك فأولى ثم أولى لك فأولى أيحسب الإنسان أن يترك سدى ألم يكن نطفة من مني تمنى ثم كان علقة فخلق فسوى فجعل منه زوجين الذكر والأنثى أليس ذلك بقادر على أن يحيي الموتى.
Macha allah, macha allah. Fu sam xel toll, foo bëgg mu àgg fa. Comme li nga wax, ndax ni nga ko waxee rek, xam naa ni des na tuuti. Dañuy wax ni tey internat sëñ Maam Ndam Lo, bu ko defee yaakaar naa ni Mbàkke moom dana yaatu yaatu goo xam ni, ndax xale yu bari fi mu toll nii daanaka ginnaaw fii lañ dëkk, am na si ñoo xam sax xaw na noo sori tuuti. Waaw, kon loolu it wax dëgg Yàlla war nga see mën a lancer benn appel boo xam ni nga xam ni dañuy liggéeyal Alxuraan, dañuy liggéeyal Yàlla. Yan message nga leen di dénk ñu gën a jàppale daaray Alxuraan?
Waaw, xam nga mooy li ma la waxoon rek, dañuy sant Yàlla. Sant Yàlla gi mooy ndax am na ci ñoo xamante ni seeni doom a ngi fi, am na fi ñoo xamante ni yoruñu fi doom, waaye jàmbaar lañ lool ci daara ji, ñi ngi ciy jàpp bu baax a baax, lu ñu nekk ñu ànd ci ak ñun. Waaw, loolu Yàlla def na ko. Te itam fi mu nekk nii maanaam jamono ji li ñuy tudde tekki wala doon dara wala kii, danoo dem ba dafa mel ne danoo war a jëfandikoo waat suñuy xel. Danoo war a jëfandikoo waat suñuy xel, ndax lu baree baree bari àdduna ak jamono daf noo réeral. Waaw, ndax tekki du ay bien, du ay immeuble, du ay oto, du dara, déedéet. Am na jëmm joo xamante ni nii maanaam taalibeeb maam Thierno la, borom daaru, ci àll ba la nekkoon, dëkk ci néegu ñaxam. Ay taalibe mas nañ faa ñëw di wax ci jamono ci mbirum Senghor, naan Senghor moom nangam nangam nangam, di wax ci kii, mun leen xanaa xamoo ni sañu te def lépp lu nekk ci xelam, lu mu nar a def suñ borom xamal na ma ko, te mënul def lu ma neexul fii ma nekk. Xam kooku moo ëpp pouvoir Senghor.
Ndax su am na ñaari pouvoir. Maanaam mbir mi man noonu laa ko gisee, ndax suñu maam yi ñuy tudd ñu bëree bëri, boo waxee ñuy damoo seeni maam, sama maam diw nangam, sama maam nangam, mais seen maam yooyu bari na ci ñoo xam ne fa ñu dëkkoon benn biram almet mën naa jeexal kër ga ba mu jeex tàkk. Munu ñu fee ba gis kër gu ñu fi bàyyi woon joo xam ne dañ naan seen maama leen ko bàyyi loon wala seeni baay wala dara. Te tey jii ñi ngi ci ay immeuble, te ñooñaa leen ëpp barke, gën leen a neexub dund, gënoon leen a mën a jaamu Yàlla. Kon mbir mi nekkul foofu, mbir mi mi ngi ci gëm Yàlla, te loola di dëgg ci sa xol. Li ngay def itam nga def ko ngir Yàlla. Waaw, la sëñ Bay Jaxate waxoon ne la dale fa jant bay fenke ba fa muy xala sowe, yilif ko ak laxasu yelwaan laa yemale. Foofu bu fi nit ki nekkee rek àddunaam day daal di neex. Waaw, waaye leneen lu mu mën di doon ak bien ak leneen lu mu mënti doon, lu mu bari baree baree bare te nekkoo foofu ci foofu, ab coono dong la lay jural, ab coono dong la lay jural. Waaw, kon doomu aadama moom dafa war li mu war di xantewoo lu sur mooy bis bu set lu koy gën a jigeleeg boroomam. Waaw, te loola li ko koy may itam mooy sax ci ndigal suñ borom yi. Waaw, ndax boo demee ci ndénkaan li sëñ bu mag bi dénkoon sëñ Daam Abdourahman, Fathul Manaan fi jawaabi Abdourahman, la mu koy wax ne ko ba mu demee ba tàmbali ca wax ja, la mu koy wax rek mooy li ma lay dénk rek mooy ragal Yàlla. Boo bëggee àdduna ragalal Yàlla, boo bëggee àllaaxira ragalal Yàlla, boo bëggee àdduna ak àllaaxira boole ko tey ci sa loxo ragalal Yàlla, boo bëggee nekk ki gën a nekk ci tedd ci nit ñi ragalal Yàlla, boo bëggee wërsëg ragal Yàlla. Kon ragal Yàlla mooy lépp. Ragal Yàlla nag mooy lan? Imtisaalul awaamir waccinaa bi nawaahi, jëf ndigali suñ borom yi nga fas ci yéene sax dàkk-dàkk nekk ca te bàyyi tere suñ borom. Soo ko defee lépp loolu la waroon a ragal dalay loolu la waroon ragal loo dalay daw, dara lu jënd ñeme. Ndax nag boo ragalee Yàlla, leneen dul Yàlla dana la ragal. Kon foofu rek man fi laa gisee mbir mi. Ba ñi may ciy nekkal sax dama leen ko wax, dama leen di wax ne toujours ñun dañoo war a góor góorlu ngir Yàlla. Lépp luñ ciy def rek ñu seet sellal ko ngir Yàlla te bañ ca seet dara. Ndax da nga jëfalanteeg nit koo xamante ni daanaka dana la jaral, mën naa yàq sa liggéey daal, dana la jaral bàyyi mbir mi. Waaw, wala nga xool ci moom sax mu def la loo xam ne mën na la dana jaral dàq doom ji, wala nga sibsone ko, wala nga def ko loo xamante ni, waaye déedéet, da nga koy jàppee ni ki nga jur rek. Waaw, xam ni moom xëy na foofu ab tolluwaayam foofu la toll. Waaw, jombul yow moom toll woon nga fa, Yàllaa la dimbale nga dem ba weesu ko, moom itam mën naa dem ba weesu ko. Loolu daal moom mooy li nga xamante ni nii xam naa ko mel ne sëñ Modou Sakho, mais jombul dana ci mën a ami kàddu comme ni ma la waxoon. Dalewu fi ba, waaye xam naa ne bi mu fi ñëw soriwul, fi la nekk ba wàcc. Waaw, jàmbaar la lool itam, wax dëgg Yàlla, miin na Alxuraan, mi ngi nuy jàppale ci daara ji. Defe naa daal li fi nekk lépp lépp lépp, xam naa bu ma ci boolewul ñi nga xam ne ñëw nañ tey jii, luy tolloog ñetti xale wala ñeenti xale, nekkoon nañ 198, 200 yu manqué ñaar. Waaw, ci biir 200 yu manqué ñaar yooyu itam, 84 ay jigéen la, jigéen lañ. Waaw, loolu daal dund la. Ñi ci des ay góor lañ. Waaw, ñi ci des ay góor. Noonu nga ko waxee itam, am na ci ñoo xamante ni itam dañuy boole jàng école bi ak daara ji, maanaam samedi ak dimanche lañ fi nekk, ak bu ngoonee bu ñu wàccee. Waaw, bu école tëjee itam ñu continuer ci daara ji, dañ koy boole daal. Ba démb rek am nañ ci ngóor soo xamante ni nii, ana Fallou Fall. Moom mais démb lay door di wàcce na bis ni démb jeexal na kaamil bi. Waaw, moom mi, waaw, fi mu ne dafay toppaat, waaye ba tey mi ngi tari. Dañ tey jii daal dama ne ko na tàmbalee ci kaw, bu tareeb isib ci kaw laan tàmbalee alam aqul jëm si ci suuf, astaxfirullah, bu tareeb nisif fii, tarib nisif fii, suñ demee ba mën a tarib isib itam. Ndax itam loolu sax moom xam naa ne mën naa tari isib, waaye itam léeg-léeg dañuy bari ñu ñuy téyel ba dafay xaw a xat, surtout jamono yi nga xamante ni jëwriñ nekk gu fi. Waaye xam naa ni sax moom isib bi mën na koo tari. Waaw, waaye daal nisif lay tari fii suba gi, tari fii nisif ci ngoon gi, muy kii. Waaw, daanaka ne bu wàccaatee moom day mokkal. Yàlla, waaw. Loolu itam léegi-léegi nit wàcc itam daal di bàyyi dem nekk ci yeneen yitte, waaye ku ci góorgóorlu moom toog, boo wàccee boo wàccaatee da nga mokkal bu soobee Yàlla. Baax na, xam naa sëñ Modou Sakho.
Waaw, jërëjëf sëñ Dame. Jëwriñ, ñu ngi siyaar, yaa ngi ci jàmm. Tur wi nan la?
Modou Sakho.
Modou Sakho. Yow kañ nga ñëw si daara ji?
Waaw, man de xam naa ay 2015 yooyu, 2016 laa fi duggoon.
Ah, nga fi duggoon.
Bi ngay ñëw si daara ji, fan nga tolloon?
Maa ngi tolloon Yaasin.
Yaasin nga tolloon.
Après.
Kon da ngay kii tuuti rek, barkeeloo ñu barkeeloo ko tuuti, après ñu doog a dugg ak yow si waxtaan yi.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Yaasin wal qur'aan hakim, innaka la mina mursalin ala siratil mustaqim, tanzilul azizil hakim, litunsira qawman ma unsira abaahum fahum gaafiluun. Laqad haqqal qawlu ala aksarihim fahum laa yu'minuun. Inna ja'alnaa fi a'naaqihim aghlaalan fahiya ilal azqaani fahum muqmahuun. Wa ja'alnaa min bayni aydihim saddan wa min xalfihim saddan fa aghshaynahum fahum laa yubsiruun. Wa sawaa'un alayhim a anzartahum am lam tunzirhum laa yu'minuun. Innamaa tunziru man ittaba'a zikra wa xashiya Rahmaan bil ghaybi fabashshirhum bi maghfiratin wa ajrin kariim. Innaa nahnu nuhyil mawtaa wa naktubu maa qaddamu wa aathaarahum wa kulla shay'in ahsaynaahu fii imaamin. Waaw foofu.
Waaw, jërëjëf, macha Allah. Sëñ Modou, yow maanaam kon yow bi nga dikkee rek, maanaam yow lan moo la indiwaat si daara ji? Da nga doon mottali ba far toog wala lan moo la indi si daara ji?
Waaw, bi may dugg si nag dama doon mottali si. Bi ma mottalee ba Yàlla dogal ma wàcc, dama jotoon a bàyyi, duggoon ci liggéey bi. Mais bi ma demee ba si biir tam nga xam ne maanaam dara gënut li ma bàyyi, ma ne xaaral kon ma jéem a demaat delluwaat quoi pour ñëw jàppale ko ci daara ji, jàngale waale, toppaat toppaat. Xam nga wàcc tam benn yoon wóorul, il faut nga jéem a toppaat pour gën a miin kaamil bi. Loolu tax ma duggaat.
Waaw, macha Allah. Ah, da ngaa bàyyi woon doon dem di liggéey daal. Léegi nag sa xel dellusiwaat ni maanaam li nga wan ginnaaw daal, wan ko ginnaaw wóorul, moo tax nga dellusiwaat ngir liggéeyal Yàlla daal, liggéeyal Alxuraan. Waaw, macha Allah. Yow ñaata at nga am?
Xam naa maa ngi war a am 24 at xam naa.
Am nga soxna wala amoo soxna?
Ñoo wax dëgg Yàlla amaguma soxna de.
Fan nga dëkk?
Man maa ngi jóge ba biir Gàmbi, Saloum foofu.
Biir Gàmbi.
Waaw.
Waaw, fa la say waajur ne?
Waaw, foofu la samay waajur nekk, waaw.
Yow bi ngay jógee foofu am nga seen ndigal?
Waaw, bi may jógee foofu moom yëfi xale rek. Jekkoon jékki rek na xaar ma dem jàngi daal. May jógee foofu nag daanaka dama jekkoon un jour rek ma ne xaaral ma dem lu mel ne ay Touba wala ay Dakar yooyu noonu, wut fa daara jàng. Bi may ñëw nag si la Yàlla dogal ma dajee genn góor gi naan sëñ Aliou Kane, mi ngi dëkk fii si ginnaaw. Moom la ma Yàlla booleel, mu indi ma. Bi ma indee fii nag am na ci benn daara bu ma dugaloon. Daara jooju itam fa la commencé waat ci suuf ba Yàlla dogal ma nekk Yaasin. Bi ma jógee foofu nag ma gis fii daara ji xam ne moom ma gën a jege, fii laa dëkk ci kër Baytikan. Ma ne kon xaaral ma dugg ci daara yi sëñ Daam Lo ji. Bi ma ñëwee nag si la continuer di jàng. Di jàngee na ba wàcc, xam naa def naa fi lu mat at ak dara doo ko wàcc. Bi ma wàccee nag ma continuer ay weer rek, ma ñëw wax ko moom mi. Ma ne ko man nag instant bi commencé naa jéem mag, mu nekkoon xaaral ma jéem a dugg ci liggéey bi. Bu duggee ci liggéey bi nag am naa 2 at laa ci def wala ñett. Ma xam ne daal li ma bàyyi amul lu ko gën. Si laa ñëwaat daal di waxtaan ak moom. Ma ne ko nag damaa bëgg dellusiwaat si daara ji, liggéey fi, lu ma am rek sante ko Yàlla daal. Mu ne ma waa baax na, amul problème. Après si lañ waxtaan, ma commencé. Xanaa ba ma commencé waat jàngale ak léegi sax moom 3 weer rek lay mat wala ñaar.
Waaye teewul daal yaa ngi jàngale di jàng daal.
Waaw. Teew su ma ñëwee bala ma xëy dinaa nafar lu man ñaari isib. Après bu xale yi ñëwee ma ne si ñoom, di waxtaan ak ñoom, di leen di waxal. Képp ku si mënul li ngay jàng rek nga ñëw ma waxal la, ma la waxalee ba nga mën nga dem jàngi suuf soo mokkalee nga ñëw tari. Boo teree may la jàng sa wet gi. Après soo mokkee tombe ngoon jot nga ñëw ma jëlee la bind. Bind bi tam nafar lañ koy jàng. Kii kay guddi guddi la ñuy jàng bind bi. Après bu ñu xëyee fekk moom mokk. Te lépp lu fi waaye am tam Yàlla la ko jox. Te kenn mënut a am loo xamante ni Yàlla joxul la ko. Waaw, nañ gën a dellu si waat seen xel, xam ne dara gënul jub daal, dara gënul jub. Te képp ku fi nekk di agressé wa ilaa ngay gaañ nit di jël alalam, bis dina ñëw ñu laaj la ko. Te xam nga day yéeme tam nga jaaxal ak sa borom ñu la alal ji foo ko jëlee, nga ne nit laa daboon rey ko wala ma agressé ko jël alalam. Loolu gàcce la ci kanam suñu borom. Moo tax duñ def dara lu dul gën a sant Yàlla rek, di ko ñaanal moom mi Yàlla bàyyi ko fi mu yàgg fi te wér suñ kanam.
Dafa mel ni ñu ngi fàggoog sëñ Mamor Lo, mel na ni moom mooy taawub sëñ Dame. Moom tamit comme ni ko sëñ bi waxee rek, fi la jàngee ba wàcc.
Ndax lii moom wax dëgg Yàlla day confirmer ni moom tamit mi ngi ci yoon wi. Kon sëñ Mamor, nañu nuyoo ak yow rek di wax ni yow bi ngay dal ci daara ji, bat at nga dal ci daara ji?
Asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu. Maa ngi nuyu bu baax, di leen siyaar bu baax, di des nuyu bi Serigne Touba Cheikh Mamadou Mountakha, di ko ñaanal suñu borom gën ko fay yàggal lool, di ñaanal suñu waajur yi suñu maam Daam Lo, moom it suñu borom yàggal suñu kanam lool, ñu dund ba suñu sët di ko yóbbu màgg si barke Cheikhul Khadim. Mën naa ne moom daara ji dañoo judd fekk ko fi, dañoo judd, jàppatuma nag ban année nag laa fi dal, waaye fi laa dalee baax, fi laa dalee baax.
Ah, macha Allah, fi nga dalee ba wàcc alxuraan daal.
Génnaatoon naa nag, nekkoon sama daara turandoo, daara suñu Mamoor Mbàkke moom Cheikh Mamadou Fadal. Moom it ñu ngi koy ñaanal suñu borom dolli koy leer, dolli koy yërmande, tax ñu si barkeem. Moom yaakaar naa si weer wi la gaañu woon, la noppal woon daaw si heure bi, si weer wi la génnoon àdduna. Ñu koy ñaanal Yàlla suñu borom guddal, yokk ay leeram, dolli koy yërmande si barke Cheikhul Khadim. Nga wax ne nekkoon nañ fa ba jógewaat fa nag, ñëwaat si daara ji, waaye fii nii laa wàcce Alxuraan ba si ginnaaw tamit wàcc naa ba nekkaat fi, nekkaat naa si ginnaaw tamit am fu ma nekkoon ci benn place doon liggéey, waaye dama dellusiwaat fii nii si daara ji.
Waaw, macha Allah. Moom sëñ Mamor, ndax kon ñaata yoon nga wàcc alxuraan? Ndax jot ngaa bind kaamil wala bind goo wala yaa ngi si?
Man waaw, jot naa nekk si daara ji ba nekkaat si beneen liggéey. Après si la ñibbisee si daara ji, bind naa fi kaamil si daara ji. Fii ma watee alxuraan fii laa ko bindee ba mu yegg, si laa ko jébale Sëñ Mamoor sama turandoo, ba mu jël kaamil bi ba ne ma danaa ko yóbbu daara kaamil muy sa sedd ëllëg yoma xiyaam.
Waaw, macha Allah. Kon daal yow da nga dellusiwaat ngir maanaam comme ni ñu koy waxee rek si wax ji mooy jàppale gi sa bopp ngay jàppale, ndax sa waajur moo yor daara ji. Gis nga ko, macha Allah, nga xam ne gis nga ko sëñ Maodo mi nga xam ne gis nga fa mu dëkk ni mu soree, ñëw bàyyi léppam moom it ñëw di jàng di ko jàppale wala si daara ji. Yow tamit nga doon doomam, nga ni doon nga jàng métier, waaye da nga dellusiwaat ngir jàppale ko si daara ji, waaye dafa mel ni sa bopp ngay jàppale, ndax Yàlla moom moo lay fay, alxuraan moo lay fay. Waaw, loolu nan la la aspiré ba nga ni da ngay ñëwaat ngir jàppale ko si daara ji?
Ah.
Naa du ci mën a kii, waaye li may wax toujours rek.
Waaw.
Ñaari mbir moo gis lu nekk. Gaa yu baax yi moom lu seen làmmiñ tudd rek wala lu ñu wax. Ndax keroog bi ñu demee ci turandoom, mu jébbal ko kaamilam boobu. Sëñ bi dañu ko ah waaw léegi ba mu waxee ak moom ba noppi da ko waaw léegi nag da ngay liggéey wala da nga dem ca daara ja, da nga jàppale sa baay ca daara ja, xanaa da nga dem jàppale sa baay ca daara ja. Sëñ bi wax na ko ko ñaari yoon. Waaw.
Loolay am de.
Mu mel ne nag kon tàmbali woon na ci liggéey, waaye baat boobee kàddu googu jóge woon sëñ bi moom xam naa ni ne donte dafiy ñëw itam am fi ay weer wala at wala nu mu mënti doon door delluwaat ci leen itam ala kulli xaalin loola moom dana ko kii. Man daal noonu laa ko gisee, waaw. Ndax noonu mu ko waxee moom noonu la ko sëñ bi waxee woon ba mu ko jébbalee kaamilam boobee, waaw. Baax na, jërëjëf.
Ah, loolu de moom sëñ daam moom kilifa yi moom lu ñu xas ba wax mooy am, lu ñu xas ba wax moom. Kon Yàlla na leen Yàlla gën a taxawu rek te jàppale leen barke Serigne Touba. Waaw, sëñ Mamor daa mel daa am loo si dolli.
Waaw, may dellu di ñaanal tamit koo xam ne ku baax la woon si daara ji, doon fi kilifa, doon suñu kilifa, doon suñu maam ñun ñëpp, muy soxna Kiné Lay, ñëpp xam nañ ko. Moom it ba mu fi bàyyeekoo yàggul, yàgg na yàggul, waaye ñu ngi koy ñaanal suñu borom dolli koy leer, dolli koy yërmande, ndax jàmbaar la woon lool. Moom it suñu Mamoor Mbàkke tamit sama turandoo jàppoon nañu lool, bëggoon ñu lool tamit, yoroon ñu si daara ji. Doon koo xam ne da daan donte dafa doon mag, waaye da daan ñëw si daara ja, ñëpp yi jàng mu toog xëcc yi gone di leen teel. Te bu ko neexoon ne am na ñu fi nekk di jàngale wala déet, waaye da daan taal otom ñëw ba sa daara ja taxaw toog, ngoon jot mu jël jumaa ja ba pare xëcc gone di xolaat téere xam-xam ba xam fu ñu ci toll. Doon si jàmbaar lool moom it, ñi koy ñaanal moom tamit suñu borom dolli koy leer, dolli koy yërmande, ak soxna Kiné Lay. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf. Kon xam naa sëñ Dame, ah, fi mu toll nii kat ñu ngi jéggalu ndax waaye nag lii lépp tawféex la rek, ndax njariñ la daal.
Dëgg la, dëgg la.
Njariñ la ndax yaatal la. Xam naa suñ kàddu yu mujj rek Nga gën a dolli si tuuti rek si ndaw ñi ak it fi jamono toll ak yi ngay dégg yëpp, te ñaan Yàlla sun borom dongo yi nga yor ak ñi nga yor ñëpp Yàlla buñ ci jëm. Waaw, kon looy mën a dolli ndax fi mu toll nii daal réew mi jaxasoo na, nit ñi ñenn ñi ñi ngi jaamu xërëm, alalu àdduna jaral na leen lu ne. Te mel na ni comme ni nga koy déggee rek si jamono yi, sa saa boo xëyee dégg ñu naan rey nañ diw, rey nañ nit. Te ñi koy def it boo ko demee ba si biir it ay jullit lan, ay jullit lan. Kon loolu loo fi mën a dolli, dafa mel ni sëñ Daam nit ñi dañoo war a delluwaat si Yàlla suñu borom. Te dafa mel ni comme genre yi mel nii, wax dëgg Yàlla lii ñu nekk nii, yaakaar naa ne seen xel ak seen xalaat du dem sax si lenn naka su dul noonu. Kon looy mën a dolli comme genre nit yu mel nii ak ñeneen ñi mel ni ñoom ak yeneen gone yi daal, loolu la ñuy mën a dolli daal ñu di ko yóbbaale, di ko jariñ, ndax àdduna yàquwul mais jikko yi ñoo yàqu, nit ñi ñoo yàqu, waaw.
Jërëjëf. Waaw, wax nga dëgg de, moom daal xam naa comme ni mu ko waxee, ndax moom mi turandoom rahmatullahi alayhi sëriñ Mamoor Mbàkke dafa bokk ci loo xamante ni dañ ko koo ñaanoon, ne ko daal Mbàkke bëgg nañ nga ñaanal nu fa ba lu képp koo xam ne jaar na ca daara ja, lu mu fa jële lu mu néew néew na barkeel. Waaw, lu mu fa jële ci Alxuraan lu mu néew néew rek suñ borom def ca barke. Loolu moom te itam noo ngi ciy wax dëgg Yàlla noo ngi koy gis. Waaw, kooka moom doon na ci jëmm, doon na ci ñun koo xamante ni daal maanaam mënuñu ko fay, dañ koy ñaanal rek tey taasu ci barkeem. Waaw, maamam ji mu wax itam di soxna Kiné Lay, def naa ne xam nga ko bu baax. Waaw, ku dëkk ci koñ bi xam nga ko ci ak baax ak bëgg lu baax ak nangoo sonn ci lu baax. Waaw, mbaar mi ñu toog bokk na ci ba ma koy tàmbali, bokk na ci ñi ci jëkk a dugal ak ñaqam. Waaw, mbaarum seng moomee nekkoon fii nga fi daan fekk mu jëkk lépp moom ma dërëmu kenn demu ci. Waaw, daana toppatoo xale yi di leen saytu di sonne ci ñoom loo xamante ni nii am na te bëgguloon kenn xam ko. Loolu daf ko doon def rek ngir Yàlla. Waaw, yaakaar naa tey ji fa mu nekk loolee du ko rëcc. Waaw, ndax def lu baax rek am solo. Waaw, ndax xakim ba dafa wax ni, boroom xam-xam ba dafa wax ni su fekkente ni bi ngay toll ci sa ndaw day ànd ak sa kàttan dangaa jiital sa doole ngir wuti alal, man ngaa dem ba am alal, waaye xam nga fu muy mujjeeg yow, ànd naag ak sa alal joojee di ko fajoo jiwaat. Kon kàttan nga ak xel ma ak wërsëg wa fa fu mu toll rek jëlal lépp jox suñ borom te bàyyi ko sa bopp. Waaw, dégg nga wax bi. Bari na koo xam ni tës tës yi ci alal yendalul fanaanalul di lu nekk mu nekk ca di tës tës ba wërsëg wa ñëw ak wéri di dugg ko goo xamante ni day àndaat ak wërsëg wa nag rek fu mu déggub hôpital wala faj wala fii ba bitim rek fu ne ngir aja alal yëpp dana ko fajowaat. Kon lu muy jariñ? Sonnoon jëm ci Yàlla gënu ko. Ah, ba dee ñëw wala leneen ñu. Kon li ëpp solo rek moom mooy sonn jëm ci Yàlla. Xale yi itam loolu lañ leen di wax toujours, di ko def seen góor góorlu leen, ndax ku sëriñ bi demal fa kullu man baadara waxta si xari ilal hudastara waxtal kabiri. Boo gisee ma tuddee téere bi tasu daara ji tasawudu si xaar, dañ leen ciy leeral lu baree bari ci tasu ci waxi sëriñ bi. Ku góorgóorlu ci sa ndaw jëm ci jub, jëm ci sa borom, boo demee ba nekk mag sang mag day daal di nopp neex, da nga am noflaay. Waaw, kon ndaw yi lii itam wartoo soxlawoo lu dul jàng xam ak jëfe xam-xam. Waaw, ndax soo tëbee ne da ngay jaamu Yàlla itam te xamoo itam, jaamu Yàlla ga du baax, des ko mën a nangu, ndax lay sart ya mooy xam, mooy xam ga. Kon xam lañ war a jiital bala ñu ne comme sëñ bi yaa ayyuha sibyaan in xiftum xajal faqaddimu ta'alluman ala amal. Su ngeen bañee gàccee tey ak ëllëg na ngeen jiital xamlu ba noppi. Kon toujours loolu la ñuy wax, góor-góorlu leen. Xëy na léeg-léeg danañ leen fitnaal, danañ leen duma wala ñu pine leen fi ngeen yeex a wàcc ba tisbaar jot wala yeneen ak neneen neneen. Ba ci ñi nga xamante ni bu 4 heures demee ñu yee leen wala 5 heures moins itam ñu nekk fi ba asamaan set. Loolu yëpp waaye li ñu ci jublu rek mooy bëggal leen lu baax rek lan leen bëggal. Di leen wax yéen ñëpp ngeen góorgóorlu. Waajur yi itam di leen xamal ne leen maanaam Sëriñ bi dama waxoon ñetti yar yi doom aadama boo ko yarul ci bi muy ndaw, mën naa dem ba nekk mag àdduna yar ko de, wala bu ko yarul bàmmeel yar ko. Yar bu njëkk bi nag moo gën bu ñaareel bi, bu ñaareel bi itam moo gën bu mujj ba, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Kon li ëpp solo rek mooy gone moom bul ko ñeewante wala nga yërëm ko wala nga def ko ci sa xol ba ci bi muy ndaw yaroo ko jàngaloo ko. Nan góorgóorlu ci yar njaboot gi, góorgóorlu ci jàngal leen. Ndax danaay seetlu sax même gone yu jigéen yi nga xam dañ leen naan muuru leen, nga xam ne bu ñu jàng si dañuy muuru, dañ ciy tasee kenn léegi buy génn ci buntu kër bi, génn ci daara ji daal di sànni musóor ga la mu muuroo woon, wala mu sol lu jekk muuru, nga wëlbatiku taseeg moom fee ca mbedd ma ñu solal ko zipp boo xamante ni nii du jige woom ya wala pantalon, muuraay ga moom waxuñu ko leen, nga xam ne kon dafay mel ne daara ji moo muuraay gi moo tax ñuy war a muur, te pourtant jigéen bi noonu la. Loolu moo war a nekk comportement. Loolu itam waajur yi itam liñ ciy góorgóorlu ñun fii ci daara ji di ko ci def itam, buñ fi jógee ñoom itam war nañ ñi cee jàppale bu baax, góorgóorlu ci di leen tàggat ci jikkoy rafet, di leen tàggat ci jikkoy rafet, bañ di wax ndax waaye am na ci ñoo xamante ni wax lu dul noonu ci sa kanamu njaboot wala nga yebal ko sax nee ko nangam te la ngay wax amul, mu wóor ko ne moom amul, léegi boobaa day jàpp ne loola kiwul. Wala yeneen nag yoo xamante ni lépp ay jikko la, jikko daal moo mat a am solo. Waaw, te nag ak jub rek moo am solo. Waaw, Cheikh Moussa nag moom nit ki mën na ne ku nekk ma jur waaye ak juba ma doy. Kon Yàlla nañu Yàlla defalu jub. Waaw, Yàlla nañu Yàlla jubalal. Bis sax dama koy jàng ihdi jami'ana siraatal mustaqim, di leen ko jàngaloo, di ko def ay lim sax, di ko def ci ndox di leen jox ñuy naan, ngir rek ñaan suñu borom mu jubal ñu, teg ñu ci siraatal mustaqim. Yàlla na ko suñu borom defal, Yàlla na leen Yàlla fay aw yiw ci seen tànk yi ngeen dox ba ci egsi fii ci ñun. Noo ngi leen di jéggalu bu baax a baax a baax nag, tey jéggalu mboolem ñi nga xamante ni danañ déglu suñu wax ji wala danañ ko seetaan, ñu xam ne lépp lu ci dëng itam matadek doomu aadama la, waaye jubluwuñ ci woon lu baax, lu jub rek lañ ci bëggoon ak lu rafet. Yàlla nañu Yàlla nangul la gën a rafet ci suñuy jëf, la cay lu ñaaw mu jéggal ñu ko te bañ ñu koo toppe bi barakat Cheikhuna Ahmadul Xadim. Wa ma uridu illa al islaaha mastataatu wa ma tawfiqiya illa billahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Def naa doy na daxanaa am déet.
Jërëjëf, ñun ñooy jéggalu rek, waaye nag lu baax moom lu baax rek lay doon, ndax mel ni àllarba ji moom suba gi ngeen am, ngoon gi du ngeen jàng. Kon jërëjëf sëñ Dame, lépp rek Yàlla na ko Yàlla nangu te defal ñu ko tawféex te suñu borom gën a yokk daara ji. Wax dëgg Yàlla kontaan nañ, bëgg nañ, ndax biig laa la woo jotuma la, ma ñëwaat tey laa la woo suba jot la, nga ne ma amul benn muskila. Kon jërëjëf, di sant bu baax sama caméraman bi ma àndal, sëñ Maam Thierno, moom it muy nit ku baax, bëgg lu baax lool. Saa bu ma nee ko jugal rek mu jug. Kon nga gën a ñaan rek seen bi gën a jëm kanam, barke Cheikhul Khadim. Kon jërë ngeen jëf, wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Bismillah alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak allazi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri yusra inna ma'al usri yusra fa iza faragta fansab wa ila rabbika farghab.
Macha Allah, jërëjëf. Noo tudd?
Bamba. Cheikh Bamba.
Cheikh Bamba nan?
Guèye.
Cheikh Bamba Guèye. Looy soññ sa yeneen moroom yi?
Bismillahirrahmanirrahim.
Waxal ci kaw.
والنازعات غرقا والناشطات نشطا والسابحات سبحا فالسابحات سبحا فالمدبرات أمرا يوم ترجف الراجفة تتبعها الرادفة قلوب واجفة أبصارها خاشعة يقولون أئنا لمردودون في الحافرة إذا كنا عظاما نخرة قالوا تلك إذا كرة خاسرة فإنما هي زجرة واحدة فإذا هم بالساهرة هل أتاك حديث موسى إذ نادى ربه بالواد المقدس طوى اذهب إلى فرعون إنه طغى فقل هل لك إلى أن تزكى وأهديك إلى ربك فتخشى وأريه الآيات الكبرى فكذب وعصى ثم أدبر يسعى فحشر فنادى فقال أنا ربكم الأعلى فكشف الله النهار الآخرة والأولى إن في ذلك لعبرة لمن يرى. أأنتم أشد خلقا أم السماء بناها رفع سمكها فسواها وأغطش ليلها وأخرج ضحاها.
Baax na waaye jërëjëf soxna Fatma, macha Allah. Noo tudd?
Farmakan. Farmakan.
Farmakan.
Yaa ngi góorgóorlu. Bëgg ngaa wàcc Alxuraan? Looy soññ sa yeneen moroom yi? Baax na, jërëjëf. Waaw, baax na.